Xibaaru biti réew yi. Ca Nigéria la ñuy dem, Ibu. Foofu le Cour suprême ba dafa gàntal ñaari appel yu tukkee ci ay candidats yu opposition yi nga xam ne dañu doon ne élection présidentielle bi jaarul yoon.
Waaw, daanaka muy mbir moo xamante ne mu ngi doog a am càppaandaw ga lu toll ci 8 weer yoo xamante ne dafa amoon ñaari candidat yu d'accordul loon ne kii di Bola Ahmed Tinubu moom moo jëloon raw gàddu bi, bokkoon na ci ki nga xamante ne mooy candidat opposition bi nekk. Gannaaw cour d'appel ba mu saytoo liggéey bi bu baax a baax, Cour suprême ba nee nañ daal kii di Peter Obi moo ñel ñetteelu place bi, Atiku Aboubacar moo jël deuxième place bi. Loolu rek la ñu jàpp. Loolu di firndeel tamit ne palu ki nga xamante ne mooy Bola Ahmed Tinubu. Ñu dem ci Israël. Foofu nag ay Palestiniens yi ñu faat ci jàmmaarloo yi, ñu ngi koy xayma ci 7000 nit. Ki xamle li ni mel nag di kuréel wala sax ministère bi ñu jagleel lépp lu aju ci wér-gu-yaram moo fësal ab liste rek boo xamante ne dëxën na ci tur yeeg sant yi ak ku ci nekk la nga doon yëngu. Loolu nag waa Washington d'accorduñ ci, naka noonu Israël. Nee nañ tamit dinañ def seen beneen liggéey boo xamante ne dafay firndeel ne loolu waa Palestine amal dara taxawu ci. Ci jamono ju sax am na ñoo xamante ne rek dem nañ fële ca Russie, bokk na ci Hamas ak Iran. Ñoom ñetti réew yooyu toog nañ waxtaan rek ngir xool ban taxawaay la ñu mën a am ngir gën a taxawu Palestine ci jamono ji. Leneen lañ ci toftal tamit, nee nañ dàquñu sax ba waxtaan ak ñeneen ñi bokk ci boobule fitna ngir uti pexe. Union européenne ñoom tamit dafa mel ni déggoo amul seen biir, ndax bu amee ay réew yoo xamante ne dañu fas yéene jàppale Israël, ñoom nag am na ci ñeneen ñoo xamante ne dañu sàkku rek ñu amal pause. Bokk na ci France, Pays-Bas, Espagne, Portugal ak Irlande. Waaye yeneen réew yu mel ni Allemagne ak République tchèque ak Autriche moom dañu ne rek loolu mën na indil gàllankoor waa Israël ba tax rek waa Palestine gën a waajalaat seen bopp. Ñu jeexale ko, soxna Naata, ak premier ministre ba woon bu Chine di Li Keqiang. Moom nag génn na àdduna tey ci fajar. Moom mi nga xamante ne atum 2013 ba 2023 moo nekkoon premier ministre ba nag, ñu ngi ko remplacé woon ci weeru mars bi ñu génni. Mu doon koo xamante ne ab kàngam la woon ci lépp lu jege wàllu koom, am lu bëri li mu liggéey foofee ca Chine tamit, soxna Naata.
Jërëjëf Ibou Diouf ci xibaaru biti réew yi. Bu leen fàtte, ci kanam tuuti incha Allah dinañ ànd ak yéen ci Focus Culture bi ba tey ak Ibou Diouf ak météo bi tey.